En Europe, les gens se tuent comme des mouches.
Dëgg la.
Boo demee Amérique, enquête, les enquêtes impossibles laa toog di ko seetaan. Chaque semaine, maman, chaque semaine, juróomi nit seeni doom rey leen. Mais ñun fa leen jëm, parce que daaw gis nga ko violence ci école bi. Doon nañ fi prof, tegal nañ ko puso, xoj nañ fa prof, def nañ fa, séquestré nañ fa prof. Fa lañ jëm. Xale yi buñ la rombee sax ci école yi sax duñ la nuyu.
Te léegi dañu commencé gis Sénégal effectivement li ñuy wax toujours ci jikko yeeg valeur yeeg yooyu. Am na violence yoo xamante ne yenn fait yoo xamante ne daanu fi am, léegi daf fi am.
Mais effectivement, parce que aussi mooy li ma la wax rek, ñun bi ñuy jàng bu njëkk ba, da nga daan génn, ñu ne la de utal koy àndal, sa yaay di la utal àndal koo xam ne doo ànd ak moom. Ñu dem ba ci biir, ñu jël mbedd mi muy télévision indi ko ci biir kër gi. Ñu dem ba ci biir, ñu jël mbedd mi def ko portable, jox ko nit ñi mu nekk ci. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax en 74, di wax suñu xale yi, mu ne ñoo leen jur mais yaruñu leen. Ils ont battu tous les records d'achat et d'amusement. Jënd ak fo, jënd ak fo rek la ñuy yaree jeunesse bi léegi. Kon école bi ban njëriñ la am?
Mais tey sànq da nga wax lu am solo, professeur, muy relation bi élèves yi war a am ak seen ay professeur. Tey yow lan nga gis ni moo mën a saafaral diggante boobu ba mu gën a ratax? Parce que jamono bi nañ ko wax nag, ñu bëri ci élèves yi noonu la ñuy gën a gisee kii leen di jàngal que parent wala ki nga xamante ni rek protecteur la.
Waaw, xam nga lu tax? Parce que gis nga, dañu nekk ci àddina boo xam ne nii, bu njëkk ba da nga daan dem ci ab gox, directeur école bi moom lañ gën a respecté junni ci préfet bi. Tey Wally Seck est plus important que le recteur de l'université aux yeux des Sénégalais. Xam nga.